Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Petite Côte bi, rawatina waa Somone, Ngaparou, Ngëriñ, Saly ba Mbuur. Naa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man Abi Sadj dama ñëwoon pour présenter leen benn émission. Émission bi nag bu bees tax la, muy Nañ ko waxtaane. Nañ ko waxtaane ñu ngi daw ci Révolution 7 TV. Àdduna nag loo gis dañ ko war a waxtaane. Bu dee lu rafet dañ ko war a waxtaane mu gën a rafet. Bu dee lu ñaaw ñu teg ko ci plateau bi waxtaane ko ba mu rafet, ñu delloo ko askan wi. Tey nag sama émission tey, sama thème tey, dama ñëw pour ñu waxtaane xew yi. Amoon naa ci nag ñaari invité. Sama yaay booy, maa lay dalal.
Lay fay soxna Abi, di la jaajëfal, di rafetlu tam invitation bi ñu invité, di ci kontaan lool.
Waaw Fatou Samba, yow tam ñu ngi lay dalal, dalal ak jàmm.
Waaw kañ, asalaamaaleykum Abi Sadj, maa ngi jaajëf sa kii invitation, di rafetlu tamit invité bi ma invité, di nuyu waa Somone, nuyu commune yi ñu wër yépp, Ngaparou, Somone, Campement, Ngëriñ, Guéréo, Diafouran, di la dalal, di rafetlu invitation bi bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Waaw, thème bi tey ni ñu ko waxee rek, maanaam mooy xew yi, mooy suñu thème tey. Léegi ñu ñëw ci question yi. Jatu ñun yaay yi, fi ñu xew toll ba tax na saa su ne ñu ngi xew ba ñun taltuñu suñu ay doom, taltuñu suñu ay jëkkër, loolu lu ko waral?
Waaw soxna Abi, posé nga question bu am solo. Ma ne posé nga question bu am solo.
Dëgg la.
Parce que ñun jigéen ñi, ni ñu ko waxee rek, xew moom xalaat naa ne moom la ñu jiital si suñu lépp. Te nag xew moom, waxuñu nag doo xew, mais xew am na lu ko jiitu. Parce que waxuma sax suñu borom kër yi, mais suñu doom yi nga wax, ñooñu lañu war a xool, seet lu ñu leen dimbalee. Mais ñun ñëpp ku si yor dara rek ci xew nga koy dugal. Duñu tal suñu njàngi doom, duñu tal dara.
Dëgg la.
Te nag suñu doom yi léegi lañ leen war a investir, ndax njàng dafa metti, te di nga toll fa nga xam ne doo am possibilité jàppale say doom. Kon nag xew yi bu ñu amoon solution, waxuñu duñu xew, mais ñu xam am nan lañ koy xewe ba nga xamante ne dinañu mën a suñ li nekk si suñu kër yi dinañ ko mën a saafara. Parce que nag yor sa doom muy jàng, mënoo fay jàngam, mënoo def dara, parce que njàng am na instant bu muy toll, il faut xaalis lay laaj. Boo épargné wul sa doom, du réussir. Tubaab bi lan mooy tax ñu réussir? Dañuy épargner seen doom ba âge, ndax xewuñu. Ñun daal wax sa dëgg Yàlla, Abi Sadj, war nañ cee jël solution ñun ñii nag, ñun ñii jigéen ñi.
Waaw Fatou Samba, lu siy sa xalaat ci thème bi, ci thème mu tey bi, xew yi?
Ah.
Ak fi réew mi toll, lu ciy sa xalaat?
Abi, yow sa thème bi dafa ñëw sax à l'heure. Sa thème bi dafa ñëw à l'heure, yem moo nit ñi nekk si biir jàngoro ji ñuy wax coronavirus bi nga xamante ne moo lëmbee àddina. Corona bi def nañ ba def état d'urgence, 9 heures na ñëpp dem tëddi, mais terewul si la xew yi gën am, si la nit ñi gën a di xew. Man bala maa dee ñu ne dañuy xew, teg seeni maal mu bëri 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 bay bëgg a dee, investir xaalis bu bëri, sa doom jàng ba am bac, Yàlla bu mu am oral. Su amee oral am difficulté dem université, nga war a ëlbatiku war koo dem fayal. Loolu yëpp nga war ko xalaat, xalaatoo ko, ne yaa ngay xaar sa doom xewle, nga génn natt ba nga yaakaaroon war ko jox sa doom mu dem jàngi, nga ne yaa ngi koy def si xew. Ñun kañ la ñuy réussir si àddina? Kañ la suñu doom yi di réussir si àddina?
Ma jaaxal.
Sa thème bi nag ñëw na à l'heure, ñëw na à l'heure, waaw.
Waaw Fatou Samba, li ngeen wax maa ngi koy rafetlu di ko jaajëfal, ndax li nga wax rek ci épargne bi laa lay fekk say jotu, ndax ñun tubaab yi, pourtant ñun tubaab yi lu ñu mën ñun mën nañ ko, mais buñ toppee suñu xew yi mais dootuñu ko mën, parce que mën nañu épargne, mën nañ ko. Tubaab yi dañu ut seen ay enveloppe di ci def pour seen doom bu ñu waree dem vacances dañ koy def. Léegi ñun lan moo tax ñun mënuñu jël lu ñuy dem di ko xewi jee, ñu koy épargne pour suñu njaboot ak suñuy waa kër? Mais mën nañ ko, mën nañ koo def, mais ñun dañu jël xew yi def ko suñu doole, def ko suñu yëf, moom ko, téye ko, nguuf ko, teg bañ na duñ ko teg.
Mais loolu mën nañ ko pour dimbali suñu njaboot, parce que jeunes yi tamit il faut ñu jàppale leen. Ñun ci lu ñu war a mën a épargner di ko def ay natt, war nañ ko mën di dimbalee suñu doom yi pour seen njàng dem sa kanam.
Man daal li ma si mën a dool xam naa daal cérémonie daal, cérémonie gaspillage war na fee jóg, lu fi war a mën a jóg la, parce que amul si ñun benn rendement ba nga xamante ne nii ñun war nañ see mën a basé wu à tout temps. Parce que da ngay gis ku ngénte ba pare, bu xëyee suba lu mu ndékkee sa da koy tëj, wala lu mu dem marché toggale ko ay ganam yi nga xamante ne dañoo fanaan si xew bi. Loolu tamit lu ñu war a wax la, ak tamit lu ñu war a moytu. Su ma sañoon daal lii moom du fi yem, dañ siy continuer di si wax rek, di si wax rek.
Waaw, ñu dem ci question 2 bi. Question 2 bi mooy ñun xew ak fi mu toll. À l'époque xew melul woon nii. Pourtant ñun suñu yaay dañ daan xew, mais fi mu ne fi xew yëgse, fi xew yëgse ñu indi ko fi ñun ba tey ñu sonn si. Est-ce que du ñun yaay yi la?
Waaw, ni nga ko waxee rek tamit, ñun kat ñun yaay yi ñun la, ñun ñi fi nekk la rek, parce que toppandoo yi ñoo bari. Tey dañu naan Abi def na lii, damay def lu ko raw. Moom Fatou def na lii, dinaa def lu ko raw. Loolu nag moo tax xew mënu fi jóge, parce que toppandoo bi la. Boobu lu la nit ëppale sax, ëppale ëppale, bu defee dara di nga ne il faut nga jéem koo def te mënoo ko. Loolu ci complexe la bokk, te kon mooy suñu complexe ñun. Kon xew mooy suñu complexe, parce que complexe lañ koy defee. Sama moroom def na lii rek naa ko def, te yow mënoo ko, bu paasee nga am problème. Waxu naam, waxuñu ne bul xew, mais am na xew ya xew am na limite, mais xew tout le temps, doom bu ñëw nga xewal ko, doom bu ñëw nga teg maar, doom bu ñëw nga war nañu mën a seet nu ñuy defaat, nu ñuy def, parce que loolu bu ñu ko toppee du ñu dem, suñuy borom kër du ñu dem, waaye ñun itam du ñu dem, parce que nag situation àddina bi ñu teg fi mu ne nii, xam nañ ne crise économique am na lool, crise am na lool. Kon nag ñun ñoo war a delloo si suñu xel, delloo si suñu xel, ñun ñii la war, ñun jigéen ñi, parce que jigéen ñi, ñun ñi ne ci kër gi, ñi dénk jigéen ñoo war a delloo si suñu xel, parce que lépp ci ñun lay këpp.
Waaw, lépp ñun yaay yi la de, lépp moom ñun yaay yi la rek, lépp ñun la.
Waaw Abi, loolu nga wax dëgg la. Démb suñu yaay daan nañu xew, mais xew daawul demee nii, xew daawul demee nii. Mais tey concurrence bi moo tax, parce que da ngay gis tey kii xew def lu mu mën ak lu mu mënul, kee mënul ne ah man de mënuma, waaye tamit bëgguma ku ma yeb, bon dinaa jéem a def ni kële def. Loolu rek moo fi indi lii, loolu rek moo fi indi lii. Mais bu ñu basé woon si démb si suñu yaay, xalaat naa ne yow tamit nga seet la nga mën nga di ko def, xalaat naa yenn coono yi du ñu si fekk.
Ah waaw, Fatou Samba, li nga wax dëgg la, maa ngi koy rafetlu. Waaw, bu njëkk ba suñu yaay daan nañ xew, mais daawul demee nii. Fi mu ne suñuy ndawtal sax moo bari doole te metti. Suñu yaay daan nañ xew di demalante, di jëfalante, di ndawtal, di defalante yépp, mais ameewul woon doole comme nii. Ah maam Fatou, fi mu ne xew am na doole.
Ah te am Am na doole de, parce que tey ku la jox 1000, bu xewlee nga jox ko 2000, bu xewlewaatee nga joxaat ko 2000, nga xewlewaat mu jox la 4000.
Fi mu ne bari na, am na doole. Am na doole. Waaw, ku si mel ne man Abi Sadj, waaw, soxna Jafe day xewle, ma ne déet, sama présidente la, du ma ko dem jox 200, dama koy jox 2000. Man su ma xewlee bëgg ma ko yëpp 4000. Déjà mi ngi bëgg a bari doole. Te kon fu ñu jëm ak loolu? Fu ñu jëm? Mais xamuñu fan la ñu jëm, xamuñu fan la ñu jëm ak loolu.
Fi ñuy jëm de mooy ñuy comprendre. Tey xewle naa, jox la, nga jox ma 2000. Nga xewle am li ma am ma yóbbul la. Yow mi ma ko yóbbul tam nga am ngoru ga nga xamante ne doo ne Jatu xewoon na ma jox ko 2000, mu ngi maa ngi xew mu jox ma 1000. Yëpp si compréhension la, parce que nit bu dee da ngay def, da ngay def ngir Yàlla rek. Dimbalante ngir Yàlla kese la. Mais bu dee yow da ngay dimbali nit, bëgg nit ki fay la la nga ko joxoon, wala nga toog naan lii laa ko doon defal, lii laa koy defal, boobu dimbaleetu ngir Yàlla.
Dimbali amatu fa.
Ndimbal amatu fa. Kuy dimbal def, da ngay def ngir Yàlla.
Waaw, ñu dem ci question 3 bi. Li ngeen wax am na solo, ñu ngi koy rafetlu. Ñun xew yi dañu seetlu su ñun la gën a mettee, ñun yaay yi, te pourtant ñun ñooy dem di xew di xew. Yow da ngay xewle sax, sa jëkkër dafay bañ na du la jox. Léegi ñun yaay yi, xew dafa metti su ñun ba ñu yëg ko. Ñun dañuy natt ay at, mu doon ay millions ñu xewee ko, te pourtant yaa ngi bàyyi sa doom bi ci biir kër gi, amul ci lu mu jàpp. Est-ce que loolu tamit du ñu toog xalaat ci, waxtaan ci?
Loolu koy jar lu am solo rek. Ni ma ko waxee ci début bi rek, ci première question bi mooy bi ñun yaay yi Ñun ñoo war a seetaat suñu bopp. Boo amee ay millions def ko ci xew te war a investir sa doom, ëllëg danga war a xam ne yow dangay dem ba tële. Boo tëlee nag, sa doom moo la war a jàppale. Boo deful si moom, investir ci moom, ëllëg si biir tam boo sonnee doo gis ku la jàppale. Góor ñi xew yi rek lañu bañ. Góor ñi chaque jour boo jógee xew ñu di la xas, lu ne ñu di la ko wax. Pourtant defuñu seen dërëm, mais li ñuy wax dëgg la, li ñuy wax dëgg la. Gaspillage bi moo bari, moo bari. Te fi mu ne sax ni jamono toll ak Covid bi ñu nekk, ñëpp xam nañ ne dañu bañ rassemblement, waaye terewul nit ñaa ngi rassemblé wu. Xew yi tere nañu ba sonn, gendarmerie def na ba sonn, mënuñu ci dara. Lenn li ne nit moom moo koy xamal boppam, parce que am na jamono ji ñu toll nii, parce que dëgg Yàlla bu ñu daan xew-xew ba ñuy wax xew sax, fii ñu toll nii ñu war a delloo suñu xel nag si ginnaaw, xool ne feebar bi lii lay bañ, lii lay bañ. Ni ñu koy tere suñu wér gu yaram rek la ñu bëgg. Mais nag nit daal, ñun daal, ñun jigéen ñaa ngi nii daal, ñun lañu mën a mënta waxal ñu leen loolu nag si la.
Waaw, Fatou Samba, yow?
Man daal li ma si xam mun naa li mag ñi daan wax naan saabu du fóot boppam. Nit ku si nekk daal war ngaa mën a xool loo man ak loo mënul, parce que tamit yor sa doom mu toog si kër gi deful dara, nga jël sa xaalis di ko investir si ay cérémonie ya nga xamante ne nii kenn xamul. Mieux vaut daal ñu jéem a xool la nga xamante ne nii soo ko defee si sa doom, bu ëllëgee dina la mën a indi leneen la nga xamante ne nii yow danga naan macha Allah, wala jéem nga toog nga ne alhamdulilah rabbil alamin. Mais affaire yi xew yi daal war nañ see waxtaan naat bu baax, jéem a dugg si groupement yi wala jéem a seet ñeneen ña nga xamante ne nii buñ leen ko demee si ñoom dinañu apporter ay lii ki nga lii ya nga xamante ne nii dinañ si mën a am solution. Mais daal xew-xew yi daal, xew daal war nañ see mën a waxtaan ba nga xamante ni gaspillage bi ñu ciy def dinañ ko mën a, buñ ko mënta bàyyi 100 %, ñu mën koo wàññi ba nga xamante ne nii suñu doom yi nga xam ne ñu ngi si kër yi toog defuñu dara, ñu mën a def dara si ñoom, boobu ëllëgee retour bi moom ñu mën see gis suñu bopp bu baax.
Waaw, jaajëf, li nga wax rafet na. Ñu yor natt yi tamit dañu war di bàyyi bu natt bi yow ci xew rek lañ la ko mën a joxee. Loolu tamit dafay gën a indi gaspillage bi. Par exemple tey man sama doom jeune la, mu ngi bëgg a liggéey, mën naa ko ubbil bitig, du tukki rek moo fi nekk, war na mën a tukki, war na mën a jàng, war na mën a jaay, war na mën a jënd, war na mën a def commerce. Mais man su ma demee ci borom natt bi di ko laaj, non, danaan ma pour xew la, mais doo ko jot. Fat Samba, tey sa doom bu bëggee tukki nga soxla sa natt, yow am nga fa sa ay millions, mais pour xew la, la pour gaspillage la. Mais fan la ñu jëm? Mais kon suñu réew du dem sa kanam, parce que réew ndaw mooy yor réew ëllëg.
Loolu nga wax abi, loolu moom dama koy dëggal sax, ndax fii si Somone gii ñuy yeewoo tey, ku fi bokk nag te amuloo xew doo jot sa xaalis. Bala ngaa mën a jot sa xaalis rek mbete danga am xew. Mu mel ni yow ñoom xew moo tax ñu formé tontine yooyu ñu formé yow. Mu mel ni xew moo tax ñu formé natt yooyu, te pourtant natt xew warul tax nit di ko sotti. Commerce mu ngi fi, am sa terrain bëgg koo tabax mu ngi fi, amuloo foo dëkk bëgg jënd terrain mu ngi fi. Mais fii bala ñu laa mën a sotti sa xaalis diggante la njaay nga am xew, gaspiller ko benn yoon ñëw toogaat, bu ëllëgee ngay toog di xaar wala jéeg ngay daw leneen la nga xamante nii bu natt jotee danga koy natt. Man daal abi bu ma sañoon lii bi ñu gën koo yaatal, gën see waxtaanaat.
Man li ma ciy am lu ma ciy sànni, soxna Jatu, mooy jigéenu Somone ay jigéen ñu jar a jaajëfal lañ. Ñoom ñëpp dañuy xëy di daw, mais ñun lu ñuy daw yëpp pour natt la, pour xew la. Gis naa ne nag changement jot na nag ak fi réew mi toll, dañoo war a changer nag, suñu njaboot jëm sa kanam, suñu xel mën a dal, parce que ñun lu ñuy liggéey pour suñu ay doom la. Natt yi ngay gis ñu koy natt, ñu ngi koy denc pour suñu ay doom bu ñuy xew, mais am na lu jiitu loolu, am na lu jiitu loolu. Balaa nga naan naam danga fay ne. Waaw, ñu jëm ci kat. Waaw, soxna Jatu, ñu ñëw ci dernière question bi. Sànq sax dugg ngeen ci, muy question bu sensible, muy mbas mi. Mbas mi ak fi réew mi toll ak xew yi, kenn ku ne xam na ne xew yi dañ ko interdit, mais terewul ba tey ñun yaay yi ñu ngi làqatu du xew. Ñun loolu lan moo ñu ko jaral? Est-ce que du ñun yaay yi la?
Waaw soxna Abi, ñu ngi doog li nga ko wax, ñu ngi doog a dugg ci question bu am importance bu ñu touché.
En tant que relais communautaire ak bàjjenu gox, question bi touché nañu trop, ndax xam jaw wumpalewuñu ne feebar bi mu ngi gën di law, te li koy gën di lawal, ña tere ñu ko ñu ngi koy def rassemblement.
Jërëjëf.
Rassemblement moom la ñuy tere ñu di ko def. Xew yi ñee nañu bàyyi ko, bàyyiwuñu xew yi. Tout le temps ñu ngi xew di daw di nëbbunteeg policiers yi. Te ndaam nag solution yi suñu wér-gu-yaram rek la ñu bëgg, parce que tey jii boo demee ci xew, bàyyi nga màgget sa kër, bàyyi nga fa sa yaay, bàyyi nga fa sa papa, te nee nañu ñooñu ñoom la feebar bi gën a yeb. Boo demee si mbooloo moomu yenu fa feebar bi ñëw yëpp ko, ñooñu doo leen lor, di nga leen lor, lor sa bopp, ndax yow yaa leen war di faj te yaa siy sonn. Kon nag li ñuy tere muy groupe boobee xew yi te ñu tere duñ ko bàyyi, loolu lañu war a bàyyi. Te ñun jigéen ñi, ñun ñii la, ñun ñooy responsable, dañu war a am responsabilité si suñu bopp, parce que lii ñuy aar ñun la ñuy aar ak suñu njaboot. Ku ci dem xew, dangay gis xew yi dañuy dem, masque sax duñ ko takk, duñu takk masque, duñu def dara, ñu ngi nuyoon te li ñuy bañ daal moom lépp la ñuy def. Sensibiliser nañ leen ba sonn, ku nekk wax nga mënuloo leen dara. Waaye nag fi mu ne nii war nañoo xam ne mbas maa ngi gën a yokku, te xalaat naa ne deete laa ngi bari. Kon nag war nañoo def très attention si xew yi ak regroupement bi. Soxna
Waaw, jërëjëf, ni nga ko waxee rafet na, rafet na, parce que tamit xew yi mooy loolu, surtout ñun waa Petite Côte bi, ñun ñoo war a def très attention, ñun jigéen ñi, ñun yaay yi, lépp ñun la. Ñu ngi interdit xew yi, mais terewul, mais xew yi am na doole, ah, xew yi am na doole ba nga xamante ne ñun dafa mel ni mënatuñu dem sans xew yi. Déjà nit ñi ñu ngi interdit xew yi, mais terewul ñu ngi làqatu di xew.
Waaw Abi, li nga wax dëgg la, mbas mi moom tukkal na àddina, lëmbal na àddina. Nit ñi sax dañuy wax naan seet la, seet bu ñu muur mu sëy sëy ñëw ne faax nag far fee faskee na fi ak njabootam. Ñu war a dàq seet bi, yaa ngi may dégg, dàq taluñoo dàq seet bi, ñu yaatal ko ba seet baa ngi nii jaboot na fi fi mu nekk nii. Ñu topp si ñu xew yi rek, taluñu seet, taluñu dara, taluñoo xam seet bi sax lan la indi ndax xew yi. Soo demul ngénte yaa ngi dem takk, soo demul ngénte yaa ngi dem takk. Tere nañ mbedd mi, bàyyi nañ mbedd mi, mais di biir kër yi dañ fiy fees dellu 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 ba yow sa wàll bopp sax booy dox sax doo am foo jaar. Abi, xew pour lan? Xew ba kaña? Xew ba kaña? Bu ñu toppee xew yi, est-ce que jàngoro ji dina fi jóg? Bu ñu toppee xew, jàngoro du fi jóg. Ba pare teg si doo mën a toppatoo say gune, bàyyi gune yi ñuy taxawaalu, te gune yi dañ naa gune yi ñooy indi jàngoro yi si biir kër yi, jox ko mag ñi, mag ñi jox ko ñeneen ñi. Léegi boo toppee sa temps bi yëpp nga di ko def si xew yi, kaña la fi jàngoro ji di jóge? Man daal Abi, bu ma sañoon daal, lii waxtaan bi duñ ko fi yemale, dañ siy continuer chaque jour di si wax rek na mbas mii tukkal na àddina de, lakkal na nit ñi trop, te taxul nit ñi bàyyi xew bi. Ñi ñaa ngi xew guddi di xew bëccëg, bañ def nañ ba ne voie publique yi sax bu fi kenn toogati, mais tey nañu gën a toog. Dañuy toog bu policiers yi di ñëw, ñu daw dugg si biir, wala jël ñu seen oto buy daw di ñëw, ñu ne daw leen, gaayaa ngoogu di ñëw, ngeen daw duggaat si biir. Boo leen gisul kenn, ngeen daw génnaat. Abi, lii ba kaña? Ah, man de bu ma sañoon ñu waxaat si bu baax de. Ah, Jatu.
Waaw Fatou Samba, li nga wax rafet na, li nga wax rafet na. Li tax sax mu gën a metti mooy mbooloo mi ñuy def ci biir kër yi, surtout loolu, parce que bu ñu teree ci mbedd itam, jigéen ñaa ngi ci biir kër yi di xew, takkuñu masque, soo ñibbee doo utiliser gel, ñoo ngi saafonte, ñoo ngi dem, ñoo ngi ñëw. Li ci gën a métti mooy ne ngi gendarme yi bu ñëwee nga daw, buñ demee ngi duggaat. Kon looloo ñun ba kañ? Ñoo xew yi ba kañ? Xew yi ba kañ?
Mu ngi nii daal, Yàllaa ko fi wàcc daal, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Ñun tamit buñ fi jógee, ñu joxtaan naa suñu moroom yi jigéen ñi, xew-xew yii, ngénte yeex takka yi, ñu wàññi gaspillage bi, ñu wàññi gaspillage bi, ndax gaspillage amul benn njëriñ. Loolu loo yàq tey, bu subaa nga wëri ko, yaakaar naa ne am na lu ko gën.
Man daal soxna Jatu, mbas mi ku ne xam ne metti na, millions yu ñuy jël di ko yàq ci xew yi, te saa su nañu dëkk si, nañu xool nuñ koy def dimbalee ci jeunesse bi, ñu am ci lu ñu jàpp. Ñoom ñëpp seen xel mooy liggéey pour dimbali seen ay waajur. Jeune boo ci laajoon tey, looloo ngi ci xelam. Kon nag ñun jigéen ñi nañ seetaat suñu bopp, xoolaat bu baax li ñuy def.
Waaw, xanaa di gën di ñaax nit ñi rek, di leen di gën di ñaax, xam nañ ne feebar bi mu ngi fi, mbas mi mu ngi fi, parce que li ñuy def mooy gëmuñu ko. Te moos ku ne gëmuma ko, xalaat naa ne yow sax yow dañu naa sax doo nit. Parce que nag bu ñu gisee télé yi, gis deeteel yi ak nombre yi ñuy joxe ba tey jii sax dafa yokk. Kon nag war nañoo mën a xoolaat suñu bopp bu baax a baax, nga xam ne mbas ma mu ngi fi. Te encore vaccination yi ñu fi indi, ñu bañ ne kon baaxul, ndax président du indi la nga xamante ne def si ay milliards pour askanam ñanaan baaxul. Ñun ñëpp nañu ànd dem vacciné wu, mbas mi jóge fi, bu ko defee suñu continuer suñuy activité, dëkk bi mën a naat.
Waaw, ni nga ko waxee dëgg la, ndax fi mu ne activité yu bari taxaw na ndax mbas mi muy gën a metti, ñun ñuy gën a xew. Ñun jigéen ñi, ñun daal war nañoo xoolaat suñu bopp. Ba ñu ngi si, comme ñu ngi si cëppaandaw émission bi, lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaax sa mbokku jigéen ñi ak waa Révolution 7, loo leen di ñaax?
Waaw Abi, li may tàggatoo rek mooy boole ko teg si di ñaax sama mbokki jigéen ñi, mooy daal nañu jàppale suñu doom yi daal, suñu gune yi nañ leen jàppale bu baax, ndax doom boo ko jàppalee bu ëllëgee mu noppal la, mais doom boo ko jàppalewul bu ëllëgee mën na la xenal sax ne sama waajur moo ma seetaan, te boobu fekk na du loolu. Nit du dul sa moroom def rek nga ne danga koy def. Ñii mën nañoo xew, ñii mënuñu xew, te ñu góorgóorlu si bu baax, bàyyi xel tamit ne feebar bi, jàngoro ji mu ngi si dëkk bi, ñu téye xale yi, téye toppatoo mag ñi. Te tamit nit ñi nañuy déglu, am na ay quartier boo dem, commune boo dem, am na ay relais yu fa nekk. Relais yooyu bu ñu ñëwee si biir askan bi di wax ak askan bi, nañu déglu relais yi, ndax relais yi ñooy jëlee si infirmier bi indi si askan bi, jëlee si askan bi yóbbu si infirmier bi. Bon, nit ñi nañu bàyyi xel bu baax si relais yi. Yéen nag waa Révolution 7, dañ leen di ñaanal rek sa kaw sa kanam, ndax émission bi ngeen ñu defal tey jii baax na, parce que am na la nga xamante ne nii dencoon nañ ko, xamuñu ko woon wala nit ñi xamuñu ko woon.
Révolution
Yéen tax ngeen nit ñi, yéen a koy tasaare si biir askan bi. Ñu leen di ñaan sa kaw sa kanam, ngeen bañ a découragé, te xam nga ne tout début est difficile. Ngeen góorgóorlu bu baax, góorgóorlu bu baax. Ñu ngi leen di ñaanal, suñuy doom ngeen, ngeen jàpp bu baax te bañ a bàyyi.
Lu daggul dikk.
Waaw, lu daggul rek dikk. Waaw, ñu leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal.
Waaw, sama invité, ñu ngi ci cëppaandaw émission bi de. Looy tàggatoo ak sa waa askan ak looy ñaax sa mbokku jigéen ñi ak waa Révolution 7?
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp nag, di sant ñëpp nag, di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax a baax a baax, di ci am contentement. Soxna bi, émission bi am na solo lool lool, am na solo. Di ñaax rek suñu mbokku jigéen ñi, comme que ni ko Fatou Samba waxee rek, ñu gën a góorgóorlu, gën a xoolaat suñu bopp bu baax, gën a xoolaat suñu bopp bu baax. Xam ne nag xew kenn mënu ko mënu, bu dee bu mënuñu ko bañ nag, am na anam ma nga xam ne mën nañu ko def ba nga xamante ne duñu si lor, suñu njaboot duñu si lor. Di ñaax nag nit ñi tam ci feebar bi, leen xamal ne feebar baa ngi fi, dinañuy takk suñuy masque, di jël suñu ay gel di raxasu, moytu rassemblement bi, bàyyi nuyoo bi, saafante bu métti bi. Ñun xam nañ ni ñëpp ay loolu la ñu xam, ay africain la, mais nag situation oblige, comme que situation bi nii la mel daal, ñuy nuyoo salaamaaleykum mooy nuyoo bi gën ci nuyoo yi sax. Di nag ñaax waa xale yi Révolution 7 yi, di leen gën di ñaax bu baax a baax, ne yoon wi ngeen nekk, yal na leen si Yàlla defal ndam. Te nag am na la nga xamante ne xale bu ko bëggee jóg de, lu bari dina ko def. Di nga may respect ñi nga nekkal, may respect population bi, dugg ak nit ñi nag, xamante nit ñi. Bu ko defee nit ñi gën leen a xam. Di ngeen séentu daal ci seen yi ngeen nar a def ci dëkk bi. Leneen am na lu yaatu la nga xam ne nësër ngeen ko ci dëkk bi pour def ko ci. Ñu ngi leen si ñaan Yàlla, yal na leen si Yàlla may ndam si daraja Seydina Muhammad. Ngeen dem ca kaw ca kanam, parce que suñuy doom ngeen. Boo leen demee ca kaw rek, ñu dem ca kaw.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal yokkute ba ngeen yëg ko si darajay Seydina Mohamed. Waaw kay, ñu ngi rafetlu émission bi. Kon nag mu yendoog jàmm ak salaam. Ñu ngi nuyu soxna Abi mu ñu dalal, di ko sant moom itam, di ko jaajëfal ci émission bi, parce que mënoon na jël ñeneen, mais jël nañu ñun. Mën naa am beneen yoon tam ñeneen ñëw si seeni tur, bu soobee Yàlla, si yeneen émission itam. Bu neexee Yàlla, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Yàlla na ñu Yàlla boole jéggal ñun ñëpp si darajay Seydina Muhammad.
Jaajëfal sama invité yi, di leen remercier bu baax a baax a baax si teewaay bi. Kenn ku ne na xam na ne jot amul, waaye bàyyi ngeen seen activité yépp ñëw uyu si ñu. Na leen ko Yàlla fay. May wax ci waa Révolution 7, di leen gërëm, parce que ay xale yu am talent lañ, ay xale yu xam fi ñu jëm lañ. Di ñaan communes yi ñu jàppale xale yi, commune Somone, Ngëriñ, Ngaparou, Saly ba Mbour, ñu jàppale waa Révolution 7, parce que dama gis lu bëri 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 ci ñoom. Xale yi ku leen jàppale ñu dem. Wax fa dëgg Yàlla, ku leen may doole ñu dem ca kanam. Te Somone ñun kese moomuñu ko, relais bi moomu ko, waa Révolution 7 moomu ko, commune bi moomu ko, ñun ñëpp ko bokk. Somone, Somone ñëpp la. Ma ci Révolution 7 mooy am nañ ay éléments Somone, Ngaparou, Saly, Mbour, campement. Bëgg nañ ko tamit Ngëriñ. Mu doon ay xale yu boole seen doole, seen xol, seen xalaat ngir taxawu Petite Côte bi. Di jaajëfal ba beneen émission, incha Allah.